Waaw, mais loolu xam nga nee naa la gis nga tey Sénégal bëri na ñuy analyser, mosuñoo xeex, xeexu koñ la ñuy xeex.
Waaw, loolu am na.
Te seeni xarit da leen di téye ci yére ñu xëcc fii xëcc fii, mais buñ fekkee dañuy dugg ci case rek wax xeex normal. Xeex normal. Ñëpp xamoon nañ ne njoolaayu Siteu bu toogee ci tànkam xeexee loxo kanam, Modou Lo mënul ci moom dara.
Waaw, waxoon nga ko de, nee nga woon na buy ñëw mu koy freiné droite bi droite ndax Siteu gauche la am, pas gauche.
Waaw, mais njool noonu la jàmbaar, ñun ay njool lañ, man 1 mètre 97 laay def, ay njool lañ. Bu ma leeree da ngaa gàtt doo dugg, loxo bi ci kanam laay raagee.
Ah, dama seet am na ku ma seetaan ci chroniqueur yi mu ne dama seetaan Bakary mu ne Siteu bu bëggee bëre ak Modou Lo foog mu nangu koo freiné ak droite am bi nga xam ne mooy taxawaay moom mooy taxawaayam, foog mu koy freiné bu Modou Lo sëggee mu reculer pas te freiné ko droite bi. Te Siteu benn ñëpp xam nañu crochet droite la yor, crochet gauche la yor, mais droite bi da koy freiné di ko freiné, ma koy seetaan ba si yàgg ma ne non ko su Bakary xanaa dafa woon Siteu téléphone ne ko da nga del freiné Modou Lo ci lii.
Yàlla xam na ne maag Siteu jubóowuñ.
Ibou Socé ngi nii, Ibou Socé.
Yàlla xam na ne maag Siteu jubóowuñ. Juste pour wax la.
Mais defal ndànk, mais Kosu léegi dama bëgg nga ñëw tuuti ci man dama nu mu tuddati, dama bëgg nga ñëw ci jël bi comme man dama part personne man dama jàpp ne foofu des na jël mën a am parce que Siteu li fekkee ne dañ ne li ma dégg nag chroniqueur yi di wax parce que man ëmb naa Fils de Balla yóbbu, ëmb naa les deux yóbbu, ëmb naa Elton Junior bi njëkkoon nekk bi nekkoon turandoo Elton yóbbu ko mu bëreeg ma Paul yëpp. Mais man li ma xam, mais man dama xam ne mbër bu sam kaaru yaram bi génnee ci ginnaaw saako yi boobu même bu fa nit daanoo du jël. Mais dama déggaat ci ay wax Père Max Mergan seetaan naa ko mu ne loolu jël la. Mais ko su loolu dama bëgg nga waxaat ma ci man loo xam ne man dama bëgg su ma toogee ci débat di ko débat suñ ma laajee ma mun a argumenté sama wax man.
Léegi xam nga laa la mën a tegal boo gisee yii yëpp di am, maanaam mooy CNG ñoo professionnel ci côté texte boo xam ne ni mën nga ko changer chaque fois, loolu du texte.
Mhm,
Gis nga pays bu amul principe juridique, dama koy waxaat, maanaam droit yi tënk rôle système judiciaire, genre yi du fa manqué, problème yi du fa manqué.
mhm, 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 mhm,
Tey dañu la bu fekkee ne épaule mbër, maanaam ci làmb, maanaam même gréco-romaine,
mhm,
si l'épaule de la personne touche,
mhm.
c'est un point.
Point. Mais bu bopp mu nee nekk man nangu naa leen bu bopp mu nee nekk jël fes nekk jël parce que loxo sori na, loxo bu demee fii épaule bu demee ba egg si suuf ji mu mottali trois appuis jël la.
Ben oui,
Man moom loolu mun naa man damay wax.
mais c'est ça. Léegi xam nga gars yi da ngay analyser wax li vidéo yi wone, ñoom ñu ñëw mer fekk ne yow yaay créé, fekk na créé wuñ de, maanaam ñun li ñuy wax vidéo la, ñun vidéo lañ topp image par image ba ni Modou Lo laalee suuf.
Mhm, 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 mhm.
Maintenant foofu noonu Modou Lo laal na suuf, donc normalement sur la règle de la lutte mooy daanu na.
Waaw. Mhm. Waaw, mais moo ñoom.
Léegi victoire victoire kiy joxe victoire, c'est qui?
Waaw waaw
C'est l'arbitre.
dëgg la.
Arbitre bi lan moo tax mu sifflé? Léegi daa am lu may laaj: bu arbitre bi sifflé, bu fekkee ne foofu jël amu fa, d'accord, déglu ma bu baax,
Mhm, mhm. Amul dem VAR bu fekkee sifflet am na.
dégg, xaaral rek, jël amu fa, d'accord, mais lan moo tax bi ñu duggaatee joxuñu avertissement Siteu?
Waaw waaw waaw. Beneen a ngi noonu, waaw. D'accord.
Yaa nga gisu roche, moom laa lay wax, moo tax man la naafeq gi moo taxawee foofu.
Même deuxième avertissement wu Modou Lo foofu Siteu moo njëkk a génn foofu ci biti, mais biñ dellu see Modou Lo lañ avertir bàyyi Siteu.
Ah, moom laa lay wax, moo tax man la arbitre yi daal de toute façon man comme li may wax saa su ne rek, tey bu ñu demee ci wàllum état wu sport, wallahi wal azim, palmarès su Modou Lo, li Modou Lo teg ci palmarès yépp, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, Modou Lo warutoon def 5 minutes ak Siteu,
Mhm. Siteu. Mhm.
moo xam ci mbapat, moo xam ci bëri dóor.
Waaw, léegi yow coach.
Xaaral ma wax la léegi pour wala la ñoom dañoo paan sport ci xel, dañoo paan ci xel, mooy dañuy concurrencer Modou Lo bu bëreeg Balla, Modou Lo bu bëreeg Boy Niang, Modou Lo bu bëreeg Ama Baldé.
Ñëwal, waaw. Mhm. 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 Mhm.
Te làmb ji ñoom foofu lañ ko wékkoon daan ne Boy Niang moo mën Siteu, Ama Baldé moo mën Siteu.
Mhm. Siteu Ama Baldé tamit.
Loolooy erreur bi ñu def. Modou Lo tamit dafa dugg ci erreur boobu.
Mhm. Mhm.
Dégg na Siteu day bëreem curux curux la, mu dem yokk poids, mais yokk poids boobu mu yokk poids, c'est pas bon.
Mhm. Mais est-ce que nekkul état bi mu bëree woon ak Boy Niang la waroon maintenir kon Siteu?
Ak lu mënoon a am. Bu Modou Lo ñëwee woon sax ak état bu gën a yomb, dama la koy waxaat fii ak Siteu mi ngi toog ci ay tànkam teg barrière am, xeexu Modou Lo du déranger Siteu foofu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu la.
Mais coach beneen bi dam question bi ma lay laajaat mooy beneen bi Mais est-ce que yow ki nga xamante ni da nga koy attaqué mu teg défense, nangul ta xeex ak yow ci digg géew bi, di xeex ak yow ci làng gi, est-ce que kooku noonu di nga ko mën a tuuse bi nga ko bëgg def?
Léegi
Comme du comme du ring bi, xam nga ring bi yéen comme yéen fu waay dugg mën nga ko fekk dóor ko.
Waaw, mais léegi Waaw, léegi différence bi xam nga moom laa lay expliquer.
Waaw.
Bu fekkee ne da ngay xeex ci ring bi, fàttalikul.
Waaw.
Combat wu Reug Reug bi, waa ji bu jekkuwut day jël loxo yi téye corde bi. Pour arbitre bi àtte leen pour mu gën a jekku.
Waaw, ñu atte. Waaw.
Mais loolu dafa bokk ci art de combat, dafa bokk ci xeex. Dama lay expliquer ne la Siteu stratégie bi mu mënoon a teg mooy du xeex xeexu digg géew du. Boy Niang daa ñëw jaaga ak Modou Lo ci milieu bi. Modou Lo yóbbu ko ci centre de gravité am, daan ko ci.
Parce que man dama gis Modou Lo da lay jéem a ëmb pied bi nga teg, da lay jéem a ëmb ak tànkam bi pour mën a dugg sa centre de gravité man.
May ma bloqué benn gaañ big big and fam. Dama lay mujjee bloqué rek. Xam nga nag des fois gars yi da ngeen di jéem a comprendre. Mais finalement dañuy
Waaw, mais ko su concentré waay, débat bi am na solo.
Waaw, maa ngi
250 263 personnes, parce que li ngay wax lu am solo la quoi.
Dëgg la, xaaral ma wax la benn affaire rek, c'est que gars yi da nga leen di yërëm des fois. Waaye lu mu tax ma leen di yërëm. Mën ngaa ñëw commenter ma bala ci biir. Mais boo continuer di insister, man damay leer na ba bu ñu jàkkaarloo ma nokk la, loolu leer na ma.
Waaw, coach, bëgg naa la, coach Bakary.
Ñu ngi lay ziar.
Ziare naa leen. Grand bi, Grand li faxa, ziare naa leen bu baax.
Incha. Maa ngi siyaar bu baax.
Xam nga ndeysaan, grand, yow da ngaa xam nga gars yi dañu xamul ne mental de fer nga, mental de fer.
Loolu lañ
Man daal bu wow koŋ la yor de.
Mental de fer te yama Yàlla ba sénégalais li koy déconcentré moo yomb, te ñoom dafa mel ni ñoom yow da nga leen jaaxal ci côté boobu. Gis nga grand, ci li ngay wax nii. Man lii sama deuxième compte la, mais gis nga ku dem ci sama premier compte bi, affaire la parfum, boo demee. Gis nga li grand li coach Bakary wax nii. Man dama ko fa wax, ma ne leen ay nit bu ñu taxawee di wax naan góor bu ñu ta bëree 35 combats, diw du am benn jël. Ma ne leen Siteu ak taay bi Siteu yor, taay bi Siteu yor. Yow Siteu tàllal main droite am ba mu jeex tàkk, tàllal ko nii rek. Dem def semi flexion si tànkam. Pour Modou mën a toucher Siteu, faw mu wàcc ba dugg ci biiram. Léegi loxo Siteu yi boobu, dans ce cas loxo Siteu yi lan lay jëriñ?
Waaw.
Te loolu moo am ci combat bi. Seetlul saa yu Modou nee yeret mel ni rosool wàcc.
Non, ñaari centre de gravité yi sax tolloo wuñu quoi.
Booy bi daf koy xool, xoolal, booy bi day xool saa yu Modou wàccee bay yéeg, booy bi dafay fitt benn fitt tëf. Parce que xam nga Modou ñan lay daan? Mooy ñi nga xamante ne bu wàccee nga jël sa loxo bi taf ko ci sa kanam gi. Wala nga gëmm sa bët yi. Kooku bu siggee da lay xool ne xam ne xooloo ko mu mbéj la demaat. Mais yow Siteu wàcc tàllal ñaari loxoom, tàllal flexion. Bu lu ko neex fii ba suba, bu ko neexoon, xanaa xamoo bu neexoon Siteu sax du génn saaku yi, mën na di wër wër loog moom ñuy wër ci biir géew bi, mu koy fitt di ko fitt ba heure bu ko neexee mu daan ko. Xam nga sénégalais nag dañuy foog ne li ñuy wax dañuy far, wala li ñuy wax dañoo bañ kii, bëgguñu kii. Modou Lo kenn mënu ko bañ.
Jàmbaar, dama lay conseiller booy wax bul xalaat sénégalais, parce que sénégalais moom danaa la wax benn affaire. Mën naa bëgg sax jël yaayam ak baayam ak yëpp mayewaale.
Dëgg la.
Boobu dama la koy wax.
Waaw, loolu moom laay wax sa jour, nee naa leen.
Boo gisee nit am nu muy taxawee rek ci mbër moo xam ne nii la may gañe lekkoo ci dërëm. Li ci diw la sax, bu sa ndey feebaroon léegi faalewu la.
Wallahi azim.
Mu jaral la nga taxaw di saaga nit ñi. Loolu mooy yow sa jëm bopp suiveur nga, maanaam téléspectateur ci sa vie nga.
Waaw, pour man kay nit war na mën a am sax argument lu dul saaga ndey.
Léegi ñun li ñuy wax dama koy répété waat, nee naa leen damaa bëgg ñoom ñu bind ci suuf saaga, maanaam commentaire yëpp damaa bëgg mu doon i saaga, benn bu mu ci bokk ak sa morom, benn ngi noonu. Waaye da ngeen jàpp ni chaque fois ba ngeen di bind rek, da ngeen ma suivre par la force, da ngeen ma déglu par la force. Ku ci am problème mu xol moytul da nga dee bientôt, parce que nag commencé naa live TikTok. Ça veut dire quoi? Xam nga Instagram la nekk. Léegi Instagram bi dama koy teggi ñëw ci TikTok bi. Commencé naa live TikTok. Bu la leeree ne sa xol baaxut, say émotion mënoo koo gérer, bul ma déglu, wàccaat.
Waaw, ko su acca ñu continuer ci foofu.
Ñu ñëwaat.
Fi ma nekkoon mooy, mais léegi yow, est-ce que Modou Lo pour mu jot Siteu, parce que ñaari centre de gravité yi ci biir làmb yu toll, boo xoolee Modou Lo, Siteu moo ko sut ci côté, même ci ay bras, ci loxo Siteu moo ko ëpp, ci taxawaay Siteu moo ko ëpp. Léegi est-ce que Modou Lo, comme bu Siteu, bu Modou Lo mébee, Siteu nu muy reculer deux pas, bu Modou Lo bëggee ëmb tànk bi, Siteu nu mu Siteu reculer ba du ëmb tànkam bi, est-ce que foofu Modou Lo mun na fa xeex ak Siteu xeex bu jaaree loolu? Pour man loolu mënut a nekk.
Parce que Siteu nanguwul taxaw def xeex li mu waxoon ne du mën a reculer. Kon foofu combat bi day naqaree àtte ci côté Modou Lo pour mu xeex ak Siteu li mu bëgg a xeex. Man ci question boobu laa la laaj quoi, pour nga wax ma ci.
Ok, léegi dinaa la expliquer lu gën a leer pour nga comprendre.
Waaw.
Dama ne boo gisee ci wàllum centre de gravité bi ñëwee ba ci saako yi, gisoo mooy chute bi ñaan Modou Lo daan na, xam nga dafa jéem a pousser Siteu.
Waaw.
Bu fekk na Siteu centre de gravité am wàcc na ba mu baax wala bàyyi woo ci xel.
Waaw.
Donc tey combat bi stratégie, Siteu wartoon a toog ci tànkam ba ci suufa suuf face à Modou Lo, parce que Modou Lo dafa préparé wu contexte poids am ak dib bëri bu yéex bu dib bi mu bëggoon a bëre ak Siteu.
Si, gis naa loolu. Mhm.
Mais Siteu, comme li ma lay waxaat, nee naa la combat bi Siteu amu ci woon dara à part ñëw toog ci tànkam contrôler Modou Lo.
Mhm. Mhm.
Maa leen wax ne leen Siteu li mu mën a daanee Modou Lo mooy ci kaw bëre Modou Lo la mën a daanee Modou Lo, et looluy dëgg, looluy réalité bi.
Mhm.
Modou Lo daa jéem a bëre, Siteu daan ko ci kaw bëreem, that's it.
Mhm. Mais est-ce que tamit fi mu daanoo, est-ce que règlement bi dina ko jox victoire ci fi mu daanoo? Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Jàmbaar bu doon Modou Lo am na jom, am fulla, am fayda, day jël couronne bi jox ko Siteu.
Hmm.
Xam nga lu tax?
Hmm.
Dafa échec. Xam nga la mooy échec?
Hmm.
Mënoo confirmer trois fois roi des arènes, ñëw war a bëre booy boo xam ne nii palmarèsam dëgërut noonu.
12 combats la, sept victoire, 12 combats, sept victoire xaw ma.
10 victoire la am ak six défaites.
Waaw, six défaites, waaw, benn match nul, benn sans verdict quoi.
Waaw, kon pour wax la ne la rek ne la dafa am lu ñuy woowee avant combat ak combat.
Mhm.
Avant combat lépp Modou Lo moo ko moom.
Mhm. Mhm.
Modou Lo, son orgueil a été touché bi mu tàkkaarloo ak Siteu après 5 minutes, ci la xam ne indi wutoon résolution boo xam ne war naa mën a daan Siteu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais looloo waral Modou Lo jéem a def tout pour daan Siteu. Siteu ne ko non non, du nii nga may daanee, na leer, ndax sa point fort du mu ci dugg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw,
D'accord.
c'est ça la réalité.
Coach, côté poids bi, côté poids, man fi ma yaakaaroon ne Modou moo fay tegee xel booy bi sax, dama yaakaar ne booy bi moo fa tegee Siteu xel. Xam nga lu tax? Gis nga bu ñu ñëwee ci premier face bi Siteu ñibsee États-Unis, xam nga gis nga maas bi mu ñibsee.
Waaw, loolu waxoon naa ci.
Léegi man nag damaa jàpp ne gars yi dañoo yaakaaroon ne Siteu maas boobu lay àndaale jour J. Te man Modou bi ñu signature seen signature contrat boobu, dama ne woon man Modou moom mooy teg xel booy bi, c'est-à-dire moom mooy dem wàññi ji poids ci lu gaaw pour gars yi jàpp ne Siteu, parce que après dama jàngaat affaire, ma gis ay action yu bëri yu xew. Siteu parfois mu dugal benn vidéo boo xamante ne day garder masse boobu, alors que ndekete vidéo yooyu ça date depuis presque bi Siteu di door am ay 4 mois, 3 mois États-Unis. Vidéo ci la bi mu yéeg dune yi, ñu jàpp ne dune amul États-Unis. Yooyu noonu yëpp damaa jàpp ne ay pièges la yoo xamante ne gars yi Kambale maa yaakaaroon ne ñooy teg booy bi xel, ndeke booy bi moo mujjee teg waa Kambale xel.
Yow xanaa xamoo ne Siteu sax dafa juum ci préparation bi?
Ah, ci naka?
Parce que boy boo gisee yow naa la Siteu attaqué wul, Siteu mi ngi reculer, mi ngi reculer, mais Siteu moom moo la gën a xam ne phase bi mu préparé combat mënutoon a am explosivité. Parce que Siteu dafa ñëw adhéré wu ak nouvelle poids boo xam ne ni poids bu bees la ci moom. Donc poids bu bees bu duggee ci sa yaram, dafa am lu ñuy wax le déclenchement du comportement day diminuer. Bu doon 100 %, da ngay nekk ci 75 %. Looloo waral Siteu mënutoon a am explosivité ak rapidité. Donc mouvement yi nga xam ne ni ñoom ñoo mënoon a comédie ak Siteu du mouvement avance, mouvement avancement.
D'accord, waaw.
Siteu bu ko defoon, gisoo buy dóor loxo bi ci ginnaaw, balaa loxo bay dikkaat Modou Lo dugal na ñaar ñett wala bàyyi wala ci xet.
Waaw.
Mais Bakary, mais Siteu, d'accord, mais est-ce que Siteu poids bi mu indi woon, poids boobu donte ni da ko dindi, mais est-ce que poids boobu desul ci xel mi pour mu gën a am rapidité?
Waaw, mais moom laa lay expliquer, nee naa la poids bu bees ci yaram, xaw ma ndax mos na laa dal.
Mhm. Non, man moom bu ma amee masse man sama ndigg mooy metti quoi.
Merci beaucoup. Nag poids bu bees ci yaram ak journée wu roi des arènes boo war a bëri ak défi Modou Lo dem jëli couronne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siteu nit la.
Mhm.
Aha.
Siteu nit la. Bu leen fàtte ne Siteu nit la.
Mhm.
C'est que xam nga daal problème bi mooy lamb ji dafa commencé mentalement, gars yi dañoo bëggoon a freiner Siteu mentalement.
Mhm. Mhm.
Ñëw ne Siteu amul chance ci làmb ji. Xam nga sénégalais yi nag après bu jël amee di ngay xamee ne ay fenkat lañ we, maanaam luñ dugg mën nañ cee génn. Barki Yàlla, luñ dugg mën nañ cee génn.
Kos wax ci waa nga bàyyi Sénégalais yi.
Sport laa lay wax, xam nga ma la koy wax ne la ay fenkat lañ, luñ dugg mën nañ cee génn, parce que lan mooy arrivé?
Waaw.
Non, dañ ko doon wax pour ñaax ko, pour encourager ko.
Mhm.
Non, ay fen la. Gars yi kenn ku nekk da ngaa toog ci sa yaqin, xool li Modou Lo def ci làmb nga analyser ko. Vrai ou faux?
Waaw.
Mais loolu la, looloo fi ne.
Mhm.
Mais kon Siteu stratégie la bëree làmb ji quoi moom.
Jàmbaar Siteu, déggoo lu ma la wax, Siteu boo ko boole woon ak Balla Gaye pour mu daan Balla Gaye, déglu baax la may wax, ñëwagul de.
Ci Yàlla. Kosu yaa ngi taal daay kosu.
Barki salaatul alal nabi, Siteu boo ko boole woon ak Balla Gaye, stratégie bi mu def contre Modou Lo, du loxo kanam bi lay xeexee, loxo ginnaaw bi lay xeexee ak Balla Gaye pour gagner ko. Bind leer naa lay wax.
D'accord.
Parce que Balla Gaye deux pas lay def. Boo dee def deux pas, yow loxo bi ci kanam, loxo bi ci ginnaaw laay laal.
Waaw day mépp def ñu ñëwaat.
Maa ngi dégg xam-xam de, man ko maa ngi dégg xam-xam de. Jàmm góor ñi ba lu tax góor ñi bëgguñu góor?
C'est normal, góor du bëgg góor, mais surtout nag góor boo naw du neex a bëgg, góor boo xam ne xamoo vie am du neex a bëgg, góor boo xam ne saa boo ko gisee mi ngi ci lu luxe, mi ngi ci lu neex. Toujours boo moytu da nga koy jiiñ lu la neex.
Non
Aduna mel noonu.
non man li ma comparé, xam nga lan la, gis nga grand sportif dëgg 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 laa la wax de. Munoo soxor, waroo mën a soxor quoi. Parce que da ngay dégg loo xamante ne da ngay xam ne lii nit ki di wax.
Non, nit rek nit.
Man tey coach Bakary jëndaluma ordonnance, fayaluma location, fii lañ xamante ci live. Mais gis nga nit buy wax tey, bu waxoon loo xamante ne d'accord ma, damay naan d'accord ma. Mais gis nga nit da ngay wax loo xamante ne xam nga fan la gars yi di juumee ci analyse, mooy que diw daan na diw, daan na diw. Te man dama leen yàgg a wax ci samay vidéo yu bari, dama leen ne nañu xoolaat ci palmarèsu Modou, à part Issa Pouye, kan ban njool la Modou daan.
Merci beaucoup.
Nañ seetluwaat leen, dama ko ne, dama leen ko wax, ma ne à part Issa Pouye, fan ban njool la Modou réussir.
Waaw, loolu ngay wax. Non, mais man loolu sax, côté boobu sax awma ci problème, maanaam njool bi.
Mhm,
Xam nga dans la vie làmb da ngay jàng.
mhm,
Jàng bi moom mooy lan?
mhm,
Mooy tey am na combat, da ngay préparer selon sa adversaire, lan mooy ay point fort am, lan mooy ay point faible am.
mhm,
Maintenant à partir ci point fort yi, point faible yi, yow boo ko dee jàng, dafa am beneen affaire boo xam ne yow da nga koy développer ci yow, loo xam ne yow lu bees la looy jàng.
mhm,
Am lu ñuy woowee application, da ngay dem nga appliquer ko wala doo ko appliquer. Mais toujours yaa ngi sóor ne waa ji lii mooy point fort am, mais loolu da lay retenir.
mhm,
Maanaam boo bëggoon def action, da lay retenir fii ak gisoo yow la nga soxla woon ci préparation bi, munoo dem fekk waa ji. Te loolu dafa dal Lac de Guiers ci combat yu bëri.
mhm,
La muy foog tànk ba muy préparé du tànk boobu lañ koy tegal.
mhm,
Xeex ba muy préparé du xeex boobu lañ koy tegal.
mhm, mhm.
C'est ça la réalité.
Ndax moom c'est-à-dire fi ma fi waxee mooy c'est-à-dire xam nga xeex boo musta xeex, comme li nga wax, boo musta xeex rek doo xam xeex nan lay demee.
Non, boo xamul xamoo, dafa métti ci xol.
Mais nit ki nga xamante ne maanaam sax dama leen yàgg a wax ne leen njool rek atu la, njool rek doole la, njool rek avantage la, surtout njool bi xam nan la mën a utiliser rallonge am, njool bi xam nan la mën a utiliser rallonge am. Te tey Modou ni muy yéegee di wàcc, encore une fois, képp ku am fitu xool Modou di ko xool, di ko xool laa la wax de, mën ngaa xeex ak moom. Xaw ma nag nga topp rythme am, va et vient yi muy def, nga ciy ànd di dem. Bu boobaa nag da ngay daanu ci piège am.
Dëgg.
Waaw, boo àndee ak moom ci rythme bi muy def, parce que tey da ngay obligé rek di arrière di tàllal loxo, di arrière di tàllal loxo, c'est-à-dire tu réponds à ses provocations et tu réponds à ses gestes.
Moo tax ma ne la point fort Modou Lo loolu la, tuq ko nga daw tàq mu jóol ak yow def li muy def, loolu point fort.
Waaw, ba pare gisoo ne bu xasee tàkk rek dootul, bu xasee tàkk tànk amul li mu bëgg dootul freiné.
Moo tax mooy li may wax rek, nee naa leen gars yi, yéen moom bu fekkee ne ndeysaanam bagar yi de moom bu dee dagg xol, xanaa seen xol dina gën a dagg. Damaa yor connexion bi, damaa mën a wax ji te damay taxaw wax.
Ah nii de man gisoo, man damay gis ñuy wax ay bu ñuy wax njool Ama Baldé daa mën a tax ñuy wax njool, bu ñuy wax njool Boy Niang.
Ama waaw, maa ngi koy nuyu de passage, kooku sama doom ndey la.
Non, si ay champion lañu, mais fi may waxee mooy ne ñoo ngi bind naan Ama njool la, Boy Niang njool la, yooyu dañoo tax ñuy wax njool.
Ama
Yow bu ñuy wax njool, ñooñu dañoo tax ñuy wax njool. Ñooñu Moodu, ñooñu daa dañoo sut Moodu, ñooñu sutuñu Moodu.
ama ama man daal li fi may tëjee live bi rek, doomu ndey coach, damay wax gars yi nga xam ne ñu ngi may suivre muy 200 quelques personnes yëpp, dama leen di conseillé ngeen yéegee ci sama live.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Coach bañul ko critiquer de, bañu ma ko de,
Mhm. Mhm.
waaye da ngeen am xolu déglu rek.
Mhm.
Loolay wax bi, bu dee ci xam-xam la ñuy wax, nañ ko teg ci xam-xam,
Mhm.
affaire yi leer.
Léegi nag ki nga xam ne nii course da lay déranger wala kanamu course di la déranger, amal jom, amal fulla, xamal sa bopp, bul dugg ci live course, bul commenter ci live course. Loolu ci fulla la bokk. Est-ce que da ngeen gis coach yéen nekk fii di commenter ci kiiwu gars yi? Man du ma commenter.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne du ma commenter, du ma seetaan làmb? Xam nga loolu? Est-ce que xam nga ne du ma seetaan làmb?
Yow seetaan combat yi quoi, après ngay door a seetaan.
Frérot, man làmb ji dama koy wax avant muy am, ma dem sama yoon. Du ma fa toog di ko seetaan. Man du ma toog naan maa ngi seetaan làmb. Aw ma temps bi toogu seetaan làmb, aw ma temps boobu. Waaye li ma leer ba leer mooy su ma analyser, ñëpp danañ taxaw nag saaga la nday, diaboliser la. Mais gis nga bu làmb ji jeexee, buñ doonoon 100, jàppal ne 90 personnes yëpp danañ dugg seen ron lal te naan non, pourtant booy bi doomeraam la, waxoon na loolu. C'est normal.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla loolu moom ya seetlu naa ko, te man mii sax képp ku ma la su ma la seetloo wax la lii ci am. Parce que xam nga aussi ñun dañoo nekk ay séeréer fooyee làmb ba ma ànd ak ay mbër màgg dugg ci làmb ba nii ñuy wax ak yow nii tey jii nii ay mbër yu bari tey mu ci ñëw Maroc man maa lay entraîné man.
Ndeysaan.
Mbër bu ñëw Maroc boo xoolee boo demee sama beneen compte bi, boo duggee sama beneen compte, mbër yi la plupart yi fii ñëw nii may waxee nii maak Zarko ñoo tàggatoo léegi.
Ndeysaan Zar.
Waaw.
Moo xuloo waale moo gën a neex.
Sa xuloo waale parfois dama koy kaañoo rek, fii lañ toog keroog war a ko yow ko ci Bakary bu la jàppee da lay noq muy reetaan ba bëgg a dee ni nga gis nii jàppalu la dara.
Non non, maa ngi moom ñoo bokk ay xarit sax. Xam nga man Gaytaan ndékki boo ko laajee Gaytaan la ko Gaytaan sama gars ñoo bokk ay xarit ñun Grand Yoff, man maa ngi Zarko ñun ñëpp même xarit la. Dégg nga nag man des fois xam nga tamit gars yi du ñuy comprendre, c'est que gars yi da ngay génn di live di wax, gars yi bëgg laa jël ñoom ci seen xel teg la benn niveau boo xam ne nii maanaam yow léegi amatoo droit wu wax, amatoo droit wu kaf, amatoo droit wu ree, amatoo droit wu mbalak.
Kon war.
Mais man doxewuma ci, nekkuma ci environnement boobu, maa ngi jéggul. Man sama mindset bopp laay waxee ak li may xalaat laay wax. Des fois nag dana déranger nit ñi, mais man c'est pas quelque chose qui me dérange. Kon foo gars yi bàyyi ci xel, xool fi mu toll nii gars yi lu ñuy lijjanti, Bakary catholique nga wala jullit nga, mais léegi yéen loolu luy seen yoon.
Gis naa loolu de gis.
Xam nga moom laay waxaat saa su ne, lii laay wax moo tax may expliquer ne des fois à la place rek yow nga tal sa bopp déglu waa ji lu muy wax, à la place ngay jéem a fouiner vie wu waa ji.
Waaw, dañuy loolu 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 nag loolu moom boo bëggee dégg dëgg moom loolu moom
Vie wu waa ji du leen amal njariñ, amulul kenn njariñ Tunkara. Foo Sénégalais yi comprendre ne am na loo xam ne amulul nit njariñ. Ñun on parle de sport.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam Tunkara.
Kosi Bakary, ça va?
Amul rapport de, amul rapport de.
Ñun li ñuy wax ci live yi wala li ñuy wax ci combat, Yàlla xam na ne quand même nag man damaa weex donc rek de, mais pourtant vidéo laa taal, vidéo.
Waaw.
Vidéo làmb ji, man làmb ji seetaanu ma ko, dama koy waxaat, man du ma seetaan làmb, munu ma toog.
Kosi Bakary, maa leen bëggee di leen ziar.
Waaw.
Tunkara ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar. Waa démb dama dégg sa benn analyse nga def si combat Modou Lo.
Tunkara xam naa am dégguñu ne.
Tànga maa lay dégg nga ne doo seetaan combat. Tamit nga ne Modou Lo daa daanu. Yow loolu da nga am.
Est-ce que moom ñuy dégg Mamaring Tunkara?
Waaw. Kosi Bakary laay laaj.
Xam nga xam nga le temps que Tunkara di ñëw, xam nga coach Bakary man lan
Yow mi ngi ñëw, mi ngi, ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg.
yaa ngi koy dégg.
Waaw, na wax, na wax, mu ne lan Tunkara, Tunkara ñëwal.
Ma ne tànga maa lay déggul boobu ba léegi nga ne yow doo seetaan làmb.
Aha.
Léegi démb xaw ma kañ nga def vidéo bi, mais démb laa gis sa vidéo bi nga ne Modou Lo daa daanu.
Waaw.
Waa léegi yow bu fekkee arbitre da nga koy, yow bu fekkee yow yaay arbitre da ngay jox mu ci Siteu victoire wala lan?
Aha. Question la.
Waaw, damay laaj.
Waaw, léegi damay waxaat, xam nga dama laa leeral ne la man du ma seetaan làmb. Xam nga du ma seetaan làmb parce que bugguma di wax ci feu de l'action, maanaam moment présent bi liy xew, soo bi bugguma ko di ko def.
Waaw.
Làmb ji jeex na ba ñibbi sama kër ba 1 heure du matin, toog naa une heure de temps di ko seetaan ci angle TFM, seetaan ko ci TV,
Mhm, nga seetaan. Mhm, mhm,
soog a tracé li may tracé. Ma ne bu fekkee ne làmb, xam nga tamit des fois nit ñi da ngay wax, déglu bu baax, nit ñi da ngay wax ñu ne non Bakary moo wax li, fekk ne nit ki déglu amul dégg. Dama leen bu dee règlement làmb da ne épaule bu laalee suuf, kon Modou Lo daanu na si fii, amul coow.
mhm,
Léegi ma ne leen bu fekkee ne ci avertissement Siteu 3 la am kee am 2, foofu Modou Lo moo gañe.
mhm,
Xam nga moo tax ma ne dafa am logique.
mhm,
Mais bu fekkee ne da ngay wax ak ay dof, ay gànnaxe, ay ñoo xam ne dañoo gëm, dañoo bëgg, ñoom duñ jéem a comprendre côté sa mental nga yóbbu ko fi déedéet non.
mhm. Man man mii sax dem dal naa sa kaw.
Waaw, mais du am njariñ. Xam nga lu tax? Xam nga du yëguma ko woon, gis nga. Maanaam mooy li may wax saa su ne, nit ñi danañ yàgg dal sa kaw saaga la, mais bu fekkee ne yow waa ji dugal vidéo doo toog Ne utiliser sa xel bu baax mi, bañ a far, juste toog déglu lii waa ji di wax, nga déglu ko bu baax.
Mhm,
Dama ne la defuma live taxaw daal di wax, damaa def live taal vidéo màggaay ñu décortiquer làmb ji, ñu demandoo point par point, point par point, kañ lañ laal Modou Lo, kañ la Modou Lo dagg, lan moo tax mu dagg suuf si en même temps, loolu yëpp dañ koo détaillé A ba Z. Léegi man est-ce que am naa lu may confirmer ñi nga xam ne ni d'accord, mais ñooñu loolu seen problème la, ndax man forcé wu ma kenn mu d'accord ak man.
Dëgg la.
Man li ma gëm te gëm ko, xam nga moom mooy lan, Tunkara? Li may wax saa buñ ma woowaatee naa ko waxaat, naa ko wane. Jeex na. Xam nga kuy def vidéo di taal vidéo nii di wax di def ay live, ñëpp xam na ci ay live làqutu woo.
Mooy dëgg.
Li may wax dafa leer. Dama ne Modou bu fekkee ne épaule boobu noonu defet la, defet la ci, c'est normal. Léegi nag li règlement wax, da ngay dégg Tafa Gueye wax, Max Mbergane génn wax leneen. Donc ça veut dire quoi? Y a un anguille sous roche. Arbitre bi sifflé, lan moo tax mu sifflé?
Si si.
Léegi bu dee daa sifflé ndax Siteu daa génn, lu tax joxaatu ko avertissement muy quatrième? Poser leen question yooyu.
Waaw, loolu jar naa posé comme question de.
Non, ñoom dañoo jàpp ni jël dafa am.
Lan moo tax arbitre arrêté combat bi?
Moom laa koy wax ni ñoom dañoo jàpp ni jël dafa am.
Waaw.
Après si la ñu dem VAR, gisuñu benn jël. Mais ba léegi laa la wax, ba léegi Modou Lo mbagg bi laal na, mais Siteu moo génn si yi.
Waaw, léegi daa am lu ma lay laaj, Isaac, da ni nga ko waxee sax Tunkara.
Waaw.
Combat wu Siteu Zarko fan la jeexee? Ci biir géew bi wala ci biti?
Si biir géew kii si ginnaaw saako.
Parfait, benn ngi noonu, ñu ne Siteu daan, right? Ok, te Zarko moo tenté action, right? Papa Sow Siteu.
Dogaluma la bu kii Siteu bu Ngor tamit combat am noonu la demee woon.
Non, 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 Siteu mel na Siteu. Non, dama lay wax rek, xaaral ma wax la Siteu, bul wax Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor foofu noonu règlement amu fa. Xaaral ma ñëwaat. Nañ dem ci Papa Sow.
Waaw, vas-y.
Papa Sow Siteu. Papa Sow fu mu daanoo, fan la daanoo? Kan moo tenté action?
Kan moo tànn?
Kan moo tenté action bi?
Papa Sow Siteu.
Waaw.
Kii moo tànn Papa Sow.
Kon jeex na. Léegi Modou Lo Siteu, kan moo tenté action?
Siteu kan moo tànn action?
Modou Lo Siteu, waaw, ku tenté action?
Modou, man si li ma gis Modou Lo.
Waaw, kon léegi kii léegi kan la mbagam laal suuf?
Modou Lo.
Ah, kon kay règlement waxut dëgg. Xam nga moo tax ma ne la buñ ko waxtaanee ci xam-xam, ñu toog xool li fi jàll ci ginnaaw.
Si sax. Waaw.
Balla Gaye Bombardier, Balla Gaye ci bit la daanoo seen ngeen.
Waaw.
Ku tenté action? Bombardier.
Ku tànn action?
Waaw.
Balla. Mais mbot bi ñorul.
Ku daan kon kan moo daanoo ci biti?
Balla.
Kon jeex na. Xam nga moom nag ma ne yàgg làmb yàgg na ci action démarré ci biir, jeexee ci biti. Léegi bu ñu ñëwee ci problème mu lacune bi, dañ naan roi des arènes la ñuy jouer. Kon waru ñoo mën a jox Siteu, parce que léegi nag gars yi commencé xool sikk ci Siteu.
Ah, waa tey dëggaluma la, tey sa analyse bi jaadu na yoon, mais di ki keroog bi ngay def analyse dafa mel ni ku far ku far Siteu.
Sikk bi xam nga moom mooy lan? Tunkara, Tunkara, non, non, c'est que non, Tunkara, keroog bi nga koy déglu, keroog bi nga koy déglu dañ laa wax ne la Bakary def na analyse, booy boobu dafa réew, dafa nangam.
Man dem sax dama la mer.
Léegi yow nga demee déglu waale.
Man dem def naa la live.
Mais c'est ça.
Man du ma fen de, dem def naa la live. Barke alquran.
Amul problème, moom laa la wax na moo tax gis nga nag man boo ma demandé damay jël. Nee naa la balaa nit di wax ci nit, bàyyi ndey mbili ji di wax.
Waaw. Waaw.
Bakary du daw live. Man ku ma xam du ma daw place, ndax lépp lu may wax dama koy teg ci xam-xam mu leer.
Waaw. Waaw.
Li may expliquer dama koy expliquer mu leer.
Waaw.
Léegi li ma bëgg nga nand ko te xam ko dëgg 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 dëgg, xam nga moom mooy la
Waaw. Waaw. Waaw.
Modou Lo dafa décevoir waa Parcelle, te waa Parcelle dañoo xam loolu. Waaye léegi nag orgueil moom moo tax ñu bëgg faa toog défendre ba tey. Mais réalité bi moo tax ñoom bi ñuy génn Parcelle di dem stade ba, 5 minutes lañ ko nattoon wala 3 minutes pour Modou Lo faj Siteu, gaa yi ñibbi. Nañu waxante dëgg.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi nag gaa yi li leen bett yëpp biñ xoolee gis ne Modou Lo la champion.
Man mii sax dëggul, man du ma fen, du ma fen, dëggalu ma.
Buñ seetloo yëpp gis ne Modou Lo la champion moo ñëw def 20 minutes ak Siteu, loolu gàcce la déjà. Non seulement Siteu yóbbu ko ardo, mu doonaat beneen gàcca.
Mais Bakary.
Ci teg ci, xaaral ma daane foofu jox la teg ci.
Waaw. Waaw. Waaw.
Làmb ji jeex, ñu xool lan lañ ko war a mën a coller motif, ñu ne Siteu da doon daw te Siteu dawut. Siteu day reculer, ñu dóor ko uppercut bu dal, xamut fu muy ne. C'est normal mu génn saako yi. C'était pas confortable, mais loolu ci xeex la bokk.
Waa léegi Bakary, yow en tant que combattant. Waa dëggul ma rek, nga ne yow MMA nga def en tant que combattant.
Waaw.
Tey bu may combat yow taxawoo Bakary, est-ce que man dinaa ñëw di pasar pasar sama combat? Yow imagine ponkal bu tolloo yow nga am ay 120 kilos wala maximum nga am 80 nit Lu mu bon bon bon, bu amee 90 kilos sax, am na loo xamante ni mënoo koo def si moom.
Lu tax?
Surtout koo xamante ni ëpp na, eh?
Lu tax?
Kat
Loolu xalaatu Sénégal la. Xoolal, Xalaatu Sénégal la.
May ma, may ma, may ma, Bakary. Bakary, may ma, may ma. Tey Bakary, déggul ma, déggul ma.
Waaw, ñëwal. Ñëwal.
Tey nit bu amee 90 kilos ba 100, Bakary, am na yoo xamante ni mënoo koo diriger ba kii ko. Day métti si yow, da ngay bàyyi.
Waaw, léegi daa am lu ma lay laaj.
Waaw.
Gis nga, boo dee préparer combat, yow xam nga ne waa ji mën naa ñëw ne du bëre, xañ la sa point fort, vrai ou faux?
Dëgg la.
Waaw, lu tax Modou Lo préparé wul lool? Kon xam nga ne kon préparation.
Ñun préparé nañu lépp ba ko si Bakary.
Bul wax ñun de, defal ndànk. Modou Lo dafa juum ci préparation, doomu ndey, boo bëggee dégg dëgg. Modou Lo
Yow, Modou Lo ñu koy fay ay centaine de millions, yor ay ñoo xamante ni ay ko yu xarañ.
Jàmbaar, man gis naa fi ñoo xam ne ñoo gën a xotteeku Modou Lo, ëpp ko xaalis foofu, di entraîner, di juum ci entraînement. Juum ci entraînement, ça n'a rien à voir ak millions yi ngay fay.
Xanaa du Sénégal moom.
Non, waxuma la Sénégal, moo tax nag kii wax ak yow newul Sénégal. Kii wax ak yow dafa def sport professionnel, xam lan mooy sport professionnel.
xam naa loolu.
Donc man su ma dee wax, du ma waxee ci côté Sénégal bassesse bi fi gars yi di waxee sport, waxee wu ma fa. Damay wax sama xam-xam, li ma xam moom laay wax, te fi ma koy teg, dama koy teg ci fànn yu leer. Mike Tyson yàgg naa ñëw juum ci préparation. Conor McGregor daa ñëw juum ci préparation. Georges Saint-Pierre dafa ñëw juum ci préparation. Ñu fiy doon ay boxeur professionnel dañuy ñëw juum ci préparation. Xam nga nan la ñuy juumee ci préparation? Tey Modou Lo daa am combat ak Siteu, Siteu jël masse.
Nan la ñuy
Déglu ma bu baax.
Waaw, maa lay dégg.
Modou Lo xam point fort Siteu ne curux curux bi bu ci woyafee, bu Siteu doonee 90 kilos mën na ko ca sonal. Modou Lo ne xaaral ma yóbbu poids bi, toog wàcc samay tànk, sama centre de gravité gën a stable, sama xeex, samay kurfañ gën a fort. Modou Lo loolu la liggéey, mais dafa fàtte ne bi muy joob loolu dafa am lu ñuy wax rapidité, explosivité. Poids boobu da koo xañ. Lan moo tax Modou Lo teg épaule? Pose question bi.
Lan moo tax Modou Lo teg épaule?
Épaule, waaw, un transfert de poids, transfert de poids.
Man daal épaule, man bi ma zoomé affaire yi ma gis ko.
Jàmm.
Man wax dëgg Yàlla, man damay wax pour Yàlla tax, man gisuma épaule.
Xaaral, non, damay bañ ñu boole ko live bi bu doon Instagram moo woon la ko.
Déet waay grand, déet wax.
Non, waa léegi man léegi, waaw, léegi épaule bi am na léegi. Léegi man dama lay laaj ko si Bakary. Yow xam nga ni Modou Lo musul ñëw musul mbeeku ñit ñi ñu ne Modou Lo liggéeyul wala lii ak lii. Boo ma waxee ni sax tuuti rek dafa yokku volume, dafa yokku poids, damay nangu.